Dëgg la, affaire clandestin, gars yi ñu ngi koy jéem a régler, mais ni ñu koy régler nii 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 du sotti.
Nun ko war a régler?
Parce que ñi koy régler xamuñ dara ci affaire clandestin. Xamuñ ci dara. Clandestin, xam nga ñen ñoo ko mën a régler? Ñi ci jaar. Waaw, ñoo la mën a wax li ci clandestin, mais jàng taxul nga xam clandestin. Te gars yi affaire dañ koy régler, mais boolewuñ ci ñi ci jaar. Kon loolu moo tax affaire du sotti.
Yow, lan nga jàpp ne bu ñu ko defee mu dakk?
Non, clandestin du dakk. Non, non, du dakk, parce que clandestin dafa am benn affaire bu ci nekk boo xamante ni tubaab bi sax du ñu bëgg mu jeex. Am na business bu ne ci biir.
Ñoom tubaab bi.
Waaw, parce que tey camp yi ngay jaar rek, ñoom dañ ciy gagné, liggéeykat yi dañ ciy gagné, état dañ ciy gagné. Moo tax affaire clandestin ba adduna di fay du jeex. Xanaa nag mën nañu changer façon bi quoi, mais clandestin moom du jeex, kenn mënu ko régler. Waaw, gars yi nag lekku xaalis lañ ko def. Waaw, fi mu nii déjà gars yi dem nañ, mais ñu ngi leen di indi. Comprendre? Su ma juumee, am na sama benn yaay bu la lu mat 400 ñëwagum na. Xam moom ñu ngi indi gars yi.
Ñi du duggoon ba.
Waaw, fu ne ñu duggoon nii ci fan yi, ñu ngi leen di indi. Parce que gars yi business, saaru business lañ ko def. Xam nga ñen ñoo ci loru? Mooy ñiy dem ak ñiy indi.
Dem ñëw nekk zéro.
Waaw.
Perte li nga.
Ñooñu ñoom ñoo ciy dee moom, mais am na ñoo xam ne ñoom ci la seen affaire di baaxee. Tubaab yi, am na si ñoo xam ne ci la seen affaire di baaxee. Ndax bu fàtte ne immigration yi, boo fa nekkee di dund, ONU moo lay fayal. Comprendre nga? Lekk nga fay lekk, ONU moo koy fay. Te ONU lim lay fayal, li lay jox Du bokk loolu.
du bokk ak loolu.
Par exemple, ONU bu la doon jox chaque jour 10 dollars nga di ko dundee, ñoom un yi lañ lay jox wala deux yi, li ci des si day dugg seen recherche.
Seen poche lay dugg.
Waaw, kon affaire yi coow li muy bëri rek, mais ñoom du saafaru.
Amul lu leen digoon bi ngeen di wàcc aéroport fii?
Non, ñun bi ñu ci wàcc, dañu ne kenn ku ne jox nañ la 25 000 dollars.
25 000 dollars.
Waaw.
Ku wax loolu?
Ñoom wax nañ ñu ko.
Kan moo leen teer woon foofu aéroport?
Non, ki ñu teeroon sax moom kooku du dara ci état bi sax, xam naa dañu ko yebaloon rek. Man xaw ma ko sax. Xaw ma sax lan la yore, ma daal ñëw na wax ay waxam. Waaw, président ngi leen di xaar, su ngeen wàccee ngeen dana leen recevoir, kenn ku nekk nga wax ko li sa soxla.
Loolu la waxoon.
Depuis boobu léegi bi ñu wàccee ne kenn ku nekk bind sa adresse, joxe sa numéro téléphone, wax fa nga dëkk, def lépp.
Ba léegi woowuñu
Mais ba léegi non, ñu ngi ñu doon woo sax, mais li ñu woo ñàkk fayda la, ba yow da ngay mujj sax da ngay découragé wu. Comprendre nga? Xam nga tey ma nga jëm mu ñëw nga ne ko léegi dañ lay defal formation ay ginaar, te yow nga yore kër. Loolu ban sens la am?
Formation bi, est-ce que du xaalis dana ci génn?
Mais formation bi, ñi si dem ñoo xam am na ñu si dem ñoo xamante ni diplôme bañ leen jox mu ngi seen doon dàppalal, jëruñu leen dara.
Diplôme rek lañ lay jox.
Benn kii lañ lay jox, te li gën a dee sax, yow paas ba nga doon paas dem sax delluwuñu la ko. Ñi fa demoon Waaw, chaque jour yaay paas sa bopp de.
Yaay paasal sa bopp de.
Man damaa gedd, dew ma. Waaw, te bañ demee ba ganaar yi pare, xam nga la ñaata ginaar lañ leen may? 500 ginaar ci plus de ay.
500 ginaar lañ lay jox.
Lañ leen may quoi.
Kenn ku ne wala ñoom Ci ñaata nit?
Non, non, dañ leen ko boole leen ko. Waaye ëpp na 100 nit, mën na 1000. Gaa yi sa xaaj ba daa dee.
C'est
Xaaj ba daa dee. Ñoom bañ ko jaay, xam nga kenn ku nekk ñaata la am? 6000 francs. Mu leer na yow paas ba nga paas bi ak taa ba nga fa yàq.
Formation bi yëpp 6000 francs.
Waaw, ak benn kër bu bon bu ñu leen jox, kër boo xam ne tekkiwul dara. Non, fii li fi nekk. Non, gannaaw barke Seydina moo non, Sénégal mooy loolu. Fii non, fii saa waay, yal na Yàlla yërëm ñu rek, mais fii.
Amiin.
Non, fii saa waay mooy loolu de. Gars yi direct direct kii li ñu.
Mais li nga wax ni garaaw na de.
Non, li may dafa am. Bu la neex mën kay, li ma la wax dafa am, mun naa la indi kayit lépp. Sangalkam la ñu doon defee formation bi.
Sangalkam gi.
Côté boobu, waaw, côté bi mooy àll boobu rek ci ginaar yi foofu. Mais yooyu ay dóor lool rek. Man mi di wax ak yow, bind naa projet. Ñu ne ma leen lii moo mën a tax ñu financé la. Man la nag la ñu ne ma mbéy ak sàmm. Waaw, ak élevage. Yooyu, est-ce que yooyu man mën naa ko? Man awma suuf.
Mais Saalum nga
Mais awma, non, Saalum amatul suuf.
Ok.
Awma fu mu mën a yore ay ginaar, awma fu mu mën a yore ay xar. Lan laa am mooy commerce. Mais commerce bi ne na duñ na boo ko bindee da nga koy réciter.
Commerce ñoom duñ ci dugal xaalis.
Ah, duñ ci dugal xaalis.
Pourtant ndaw ñi comme ñi xam commerce bi ñoo ëpp.
Mais loolu mooy njubadi gi nag, loolu mooy njubadi gi, parce que ki xam commerce kay jox ko lim xam.
Kon depuis 2007 ba léegi 25 000 dollars yi leen digoon.
2007 ba léegi, ba léegi un franc gisul. Xanaa des fois sax, parce que amoon nañ, créé nañ benn groupe WhatsApp quoi. Des fois sax gars yi nekk États-Unis dawal yërmande, dugal nañu benn 100 000. Te yooyu yëpp pour transport bu ñu doon def la, pour lijjanti affaire yi.
Ndeysaan.
Way laa.
Mooy ñi ngeen nekkandooloon foofu.
Waaw, non, yeneen gars yi fa nekk rek.
Yeneen gars yi nekk États-Unis.
Waaw, ay association yu nekk foofu noonu quoi.
Ok.
Waaw.
Parfois ñoo ñuy may benn 100 000 wala 200 000, te 200 000 yooyu.
Mais est-ce que boobu ba léegi dox ngeen ci wax ci pour jot ci 25 000 dollars
Non, def nañ lu ne, ñun dem nañ fu ne. Ñun manifesté nañu fi, ñu jàpp ñu fekk ñu fi monument Colobane sa waaye dañuy saaga. Ay policiers fekk ñu fa dañuy saaga. Te suñu droit lu ñu manifester, ñu laaj ñu dara. Mooy nañu teg ci condition yu baax kese. Mais gis nga gars yi fekk ñu fa dañuy menacé, dañuy saaga ay policiers. Ñooñu ba léegi maa ngi leen di gis. Waaw. Ñoom toor bi ñoom ñoo ko def. Waaw, tant que bàyyiwuñu nit ñi ñu liggéey, mbëkk mi day xel di am. Parce que mën naa la wax couvre-feu bi ni mu demee rek moo waral mbëkk mii nii. Parce que yow mënoo def couvre-feu ba pare ne nit ñi duñu liggéey, ba pare yow joxoo nit ñi dara. Xam nga ku mel ni man ma nekk ci kër di louer, man xam nga awma ci affaire yi. Mais man su ma liggéey fan laa jëm? Li leen ceeb yi ñu leen joxe man awma ci. Léegi yow soo ne ma da ngay tëju, reste chez vous, man nan lay resté? Ku koy amul lu mu lekk nan lay toogee? Jamono boobu nag soo ñëwee fii di jaay, gars yi jàppale di la raafar, di yàq place yi, profité yàq lépp, yàq marché yi, yàq lépp. Loolu moo tax gars yi dem. Du dañ ne ci couvre-feu bi ci lu mbëkk mi commencé. Mais loolu moo tax gars yi mbëkk. Parce que man bi ma xalaatee loolu laa jàpp ne moo tax gars yi dem seen yoon.
Moo tax mbëkk mi ñëwaat daal.
Parce que affaire bi dañ ko teg foo xam ne yëggul fa, yàq ci ay alal nit ñi. Ku yoroon table bu baax ci tamit gars yi rajaxe ko. Liberté ci gars yi tasaar nañ ko. Boo demee rond point Kër Massar ba yàq nañ ko. Colobane noonu, Sandaga noonu. Mais ñun fan la ñuy liggéey? Loolu moo tax gars yi dem. Dañ ne depuis mbëkk mi ba lépp couvre-feu ba léegi ak lu mat 5000 immigrés ñëw nañ. Xam nga. Loolu moo waral li yëpp. Il faut que ñu bàyyee xel kii, ñun ci dëkk bi lañ bokk. Dëgg la jànguñu de, mais am nañ xalaat. Xam nga nekkul ne ku jàng rek yow yaa mën a réussir, déedéet. Fii am na ñu fi réussir ñoo xam ne jànguñu. Te ñu ngi fi yor ay milliards. Waruñu topp njàng mi kese kese. Dañu war a bàyyi xel ñu ne ci mbedd mi nga xam ne dañu yore ay taabal, yore ay kii lal. Ñun ci dëkk bi lañ bokk. Mais yow bëgg jàppee ne jaaykati taabal yi ak jaaykati mbagg yi duñu dara. Foo leen fekk rajaxe jàpp dóor. Mais loolu du yoon, loolu moo waral mbëkk bi, du leneen. Parce que dëkk moom boo demee ba gisatoo fa sa bopp, am nga droit génn. Loolu la gars yi def. Mais façon bi ñuy génnee nag moo doy waar quoi. Parce que man ñi génne instant dama leen yërëm ndax xam naa dañu leen indiwaat. Waaw, man ma ba ma leen seetaanee ci îles Canaries bi ñu téye leen boole leen. Man dama xam ne ñii dañuy ñëwaat. Te effectivement dañu ngi ñëwaat.
Ñu ñëwaat. Sa kàddu yu mujj rek ñu tëj jotaay bi.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm Xaas TV.
Xaas TV.
Waaw, di gërëm gars yi fi liggéey ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak xewal, waaw.
Jërëjëf.
Merci.